Te ñun jullit yëpp noo bokk lislaam. Kon nag bu ci jullit yëpp àndee nangu koo fekk si, nangu koo teebe si, war na noo rafet njort ci ne Yàlla nangu na ko. Kon nag mboolem kilifa yi diine yi fi teew ak yi fi seeni ndaw teew, maa ngi leen di gërëm, maa ngi leen di sant, cant goo xam ne sama lamiñ mënu koo wax. Seen pay nag man awma ko, waaye Yàlla mi ko am te jeexaliwu dara, Yàlla leen fay lu kawe seenu bëgg, kawe seenu njort tey ak ëllëg. Yéen bokki taalibe yi itam ma nuyu leen, gërëm leen, sant leen, yëgal leen ni leen fi ngeen teg Sëñ Touba ak leen Sëñ Touba jaral lépp gis naa ko. Ndax ñetti fan ngi ngeen nekk fi te kenn amul ci soxla fenn, te ku nekk ay soxla yu jeex rek nga bàyyi gannaaw. Waaye nag am na lu Sëñ Touba waxoon lool, danaa leen ko dégtal. Dafa wax ne man de ku ma jox sa lépp danaa la téyel sa lépp te defaral la ko. Ku am loo ma jox ci sa bopp, la ca des nga téye ko, la nga ma jox danaa ko téye defaral la ko.